Asalaamaaleykum mbokki internet yi, ñu ngi nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant, di leen ñaanal ñi nga xamante ni dem nañ màggal, ñu dem ak jàmm, ñëw ak jàmm. Ñu leen wax ni xam naa ni gëjoon nañoo vidéo nekk ci ay lijjanteeg yu ñu war a dugal rek. Tey xam naa dañuy ñëw ak yéen ci ay question réponse, ndax bëri na ci lu ñu koy laaj trop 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 sax. Xaaral ñuy jox sëñ Pape mu nuyoo.
Bismillahi rahmaani rahim, wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina Muhammadin ibn Abdallahi wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Cheikh Amath, ñoo ngi lay wax waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan, ñoo xam ci biir réew mi lañ nekk wala ci biti réew mi. Ñu ngi leen di wax kalaada, comme ni ñu leen koy waxee rek tout le temps, mooy salaaman ka abdil qatri wa nabti wal asa wa ramli saxaari wa nujumu sawaaxidi, salaaman yubaari riixa miskan wa anbara wa yaclu lisaana al wuddi fawqa al faraaxidi. Kon ñu ngi leen di wax ñoom ñëpp, fu ñu mën a nekk ak ci lu mu leen mën a fekk ak fu mu leen mën a fekk, ñu ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di la xaasal nuyu yow tamit ci sa asila yu am solo yi nga xam ne moom ngay taxawee ngir bëgg nit ñi jëriñu ci. Loolu yëpp nag, góorgóorlu boobu yëpp, yal na ko Yàlla def suñu misaanu xasanaat, jàppandal ñu, tawfiixal ñu ba nga xamante ne lépp loo xam ne wax nañ ko ci wala ñu def ko ci rek mu doon njëriñ. Kon ñu ngi lay wax asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu, di la wax tafaddal ak sa asila yu am solo yooyu.
Aleykum salaam sëñ Pape, am na solo. Tey dañuy ñëw ak yéen, xam naa, ci ay laaj ak ay tontu. Waaw, ñu ñëw ak yéen ci première question bi, ndax dañuy faral di gis ñi nga xamante ni dañuy toog di wax li nga xamante ni ci deru nit ki, bu ñu toogoon nag moom amaana duñ ko sañ a wax. Ci jigéen ñi lañ ko taamu nag, waaye léegi bari na góor ñi sax dañ koy def. Muy ñu ñëw ci mooy lan mooy jëw ak nan la ko islaam di gisee, yan jàngat la ciy am.
Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Alxiiba buñ ko waxee te mooy jëw, orientation l'islam da ci sérieux trop. Alayhi salaatu wasalaam, biñ ko laajee lan mooy baat boobu te mooy jëw, daf ñu orienté mooy sikruka aqaaka bi ma yukar, muy nga tudd sa mbokkum jullit ci loo xam ne neexu ko te jamono yi nga koy tudd ci moom nekku fa. Buñ doon gàttal baat bi, loolu mooy baat bi. Suñ Borom subhanahu wa taala nag ne mu ngi mel ni koo xam ne dafa tiim sa mbokk jullit mu faatu, nga takk, nga ñëw jël sa paaka di dagg ci der gi di lekk. Kon bu leen ko def. Moo tax mu ne ndax kenn ci yéen bëgg na fekk mbokkam mu faatu, mu ñëw di dagg ci yaram yi di lekk? Question bi, réponse bi mooy kenn bëgg ko. Moo tax mu ne kon fa karihtumuuhu, loolu la tëjee laaya bi, na ngeen ko sib, na ngeen ko bañ, na ngeen ko daw. Imaamu Saafi nag daan na ci wax wax yu am solo, mu ne képp koo xam ne bëgg na dund dund goo xam ne dund gu am solo la, dund gu fees dal la ak yiw, mu ne sa ñaawteefu mbokk wala sa ñaawteefu mbokkum jullit, mu ne bu ko tudd, même boo demoon sax ba say bët ak say ak saytaan yi rafetal la mbir yooyu, mu ne bul tax mukk nga topp leen ci. Mu ngi ko doon wax ca diiwaan ne iza ramta an taxya wa diinuka zaliman wa azzuka mawfurun wa abduka dayyanu, liza laka la taskur bi awrati amri'in fa indaka awratun wa linnaasi alzanu. Ba ca mujjantal ga mu ne wa aynuka in abdat ilayka madaawi an fa sunha fa qul yaa aynu linnaasi ayanu. Mu ne boo demee ba sax sa bët ak saytaane taaralal la ñaawteef ci jàmbur, mu ne na nga pes sa bët, pes say làmmiñ, xamal ko ne nag yow am nga ay ñaawteef, am nga ay rëcc-rëcc, nit ñi am nañ ay bët, am nañ ay gis. Yooyu noonu nag mu ngi mel ni rek ku xëy di liggéey di def ci compte jàmbur. Kon jëw mooy nga tudd sa mbokkum jullit ci loo xam ne bi nga koy tudd doonte mu ci moom waaye nekku fa. Kooku nag muy mel ni koy liggéey rek di def ci compte jàmbur gi.
Jàmbur gi moo cay bénéfice, mais yow dañ cay perte. Moo tax maam Alxaji Malik rahimahullah daan na wax ne: atusbiha kullal yawma xayraka maanihan xuyuraka hal yarda bi zaaka aribu. Mu ne kii jëw mu ngi mel ni kuy xëy di liggéeyal jàmbur di def ci kontum. Mu ne kooku nag ku am xel, ku xelam di ñaw di nàcc, mu ne waruta nangu yu mel noonu. Kon jëw daal mu ngi noonu, danger yooyu la am. Mu ngi mel ni kuy lekk dërëb jàmbur, te itam yaa ngi mel ni kuy liggéey di def ci kontum. Ëllëg boo demee dajeeg sa borom subhanahu wa taala, ay dumay borom bi subhanahu wa taala nga ci jëlee. Kon fa fira anhu firaarahu min al asad, nañ ko daw comme ni ñu dawee gaynde bu dawoon jëm ci ñun. Wallahu taala alam wa ahkam wa sukran ci salaaj bu am solo boobu.
Ah, am na solo, dañ koy moytu bu baax a baax, ndax jëw dafa nekk li nga xamante ni dafa danger te ñu bari xamuñu ko. Deuxième question bi, dañuy gis dëkk bi dafa bari ñi nga xamante ne dañuy am maanaam xol bi nga xamante ni amoon na ni mën nañ yéene nit ki leneen li nga xamante ni nekkul li nga xamante ne lu baax la. Deuxième question bi mooy lan mooy kiñaan ak yan danger la am ak nan la ci l'islam amee ay njàngat daal.
Tayib, sa question boobu amati na solo lool. Mooy lan mooy baatu kiñaan? Kiñaan, balaa ñu koy développé, dañuy ñëw di taarif lan mooy baat bi, bi maanaam définir lan mooy baat bi. Alxasad buñ ko waxee mooy zawalu nicmati alayya, sawaun nicmati dunya awil axira. Mooy gis nga sa mbokkum jullit am na dara, nga yéene ci sa xol mu denc ci moom, donte sax yow amuloo ko. Imma nag xéwal googu nekk xéwalu àdduna wala mu nekk xéwalu alaxira. Loolu mooy baatu kiñaan. Kiñaan googu nag, yonent bi alayhi salaatu wasalaam daal na wax ne maa ngi leen di moytandikuloo kiñaan. Mu ne ndaxte kiñaan dina lekk lu baaxub nit ki comme ni safara di lekkee ay matt, comme ni safara di lekkee ay matt. Mu ne noonu la kiñaan di lekkee jëf ci baaxub nit ki. Iyaakum wal xasad fa inna alxasada yakulu alxasanaati kama yakulu nnaar alxatab wala kama taakulu nnaar alxatab. Kon maa ngi leen di moytandikuloo kiñaan. Mu ne ndax kiñaan dina lekk jëf ju baax bu nit ki comme ni safara di lekkee ay matt. Mu ne comme danger boobu la am nag, kon nit ki war na koo daw, dàq fee julli, dàq fee woor, dàq fee joxe asaka. Mais su fekkee ne feebar boobu noonu mu ngi ci xolub jàmbur bi, kon su boobaa lépp lum liggéey, lépp lum julli, lépp lum woor, lépp lum joxe asaka, lépp lum jëf-jëf ju baax, dafay mel ni koy mboob rek di sotti ci biir safara. Te dañuy wax ne nag feebar la boo xam ne feebar bu métti la, ndax feebar la boo xam ne bépp feebar amal nañ ko médicament ba mu des feebaru kiñaan. Moo tax imaamu Shafii daan na wax ne kullul adawati qad turja imatatuha ila al adawata man addaka an hazadi fa inna fi lqalbi minha uqdatun uqidat wa laysa yaftauha raqin ila abadin ila al ilahu fa in yarham tuxallu bihi wa in abaaxu fala turjaahu min ahadin. Mu ne bépp kiñaan, bépp feebar dees nañ ko génnee, feebar boobu moo dees nañ ko amal saafara ba mu des feebar boo xam ne feebarub kiñaan la. Mu ne feebarub kiñaan moom, ku Yàlla yërëmut, faxas ko sa xol, saafara ko ca, dindi ko ci, mu ne amut lenn loo xam ne dina ko ca mën a génnee lu dul yërmaange borom bi subhanahu wa taala. Kon boobu tamit jikko la boo xam ne jikko ju bon la, jikko la boo xam ne jikko ju suufe la. Kon nañ ko moytandiku. Jullit gi dafa war a yërëm jaamu Yàlla yi nga xamante ñoom lay dundal, lépp loo xam ne am nañ ko mu yéene leen ko, te ñaan borom bi subhanahu wa taala may ko lu mel noonu. Moo tax adib ba daan naa wax ne alxasuudu laa yazuud. Beneen nga tontu ko ne ko wa in zaada lan yaduuma, nee na ki iñaan du doon sang. Keneen ka tontu ko ne ko même bu doonee ab sang tamit, sang boobu du sax. Kon wa iyaasu billah, Yàlla nañ ci Yàlla musal te musal mboolem mbokk julli ñi. Wa sukran ci sa laaj bu am solo boobu sa amal.
Am na solo, képp kum daal rek Yàlla na ko ci Yàlla dimbali ba mu génn ci. Ñu ñëwaat ci troisième question bi. Ab baat bu ndaw la waaye am na solo nit ñi xam ko, ndax dañoo bëri gis Sénégal bëri na ñu muy daal daal. Mooy baatu rëy. Lan mooy rëy?
Tabaan, question boobu amati na solo trop. Rëy Biñ bëggoon a définir baat boobu moom tamit, balaa ñu ñëw di développer, yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf ñu jàngaloon ñi rëy. Biñ ko laajee lan mooy rëy, mu ne buñ bëggoon a définir baat boobu mooy batrol xaq wa xamtu naas, mooy xeeb dëgg, bi maanaam bañ dëgg, xeeb nit ñi. Képp koo xam ne gis nga buñ ko waxee dëgg mu mer, képp comme gis jàpp ne moo ko gën, mu ne kooku buñ ko ko waxee, buñ ko ko waxut yépp, réyam ci moom. Bi mu waxee loolu nag, saxaaba yi ridwanullahi alayhim ajmain, am ku fa nekkoon ne ko: "Ah, alayhi salaatu wasalaam, man de damay sol dàll yu rafet, bëgg naa itam yére yu rafet, bëgg naa xeeñ lu neex, ndax loolu dafa bokk ci rëy?" Mu ne ko: "Déedéet, loolu bokk ci rëy, mais bëgg sa bopp la. Rëy daal buñ la ko doon waxal mooy batrol xaq wa xamtu naas, képp koo gis mu xeeb nit ñi, bañ dëgg, boo ko waxee mu mër, mu ne kooku xamal ne rëyam ci moom. Rëy boobu nag dañuy wax ne képp ku nekk ci moom, yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na képp koo xam ne lu toll ni pepp ndànke mu ngi ci xolam, kooku du dugg aljanna. Laa tadxulul janna man kaana fi qalbihi misqaala sarratin min xardalin min al kibr. Mu ne du kii du dugg aljanna koo xam ne pepp lu toll ni peppum suuf wala peppum ndànke mu ngi ci xolam ci rëy, mu ne kooku du dugg aljanna. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam nag daan na ci insister lu bëree bëri, di ci ñaax jaamu Yàlla yi pour ñu woyof, ba daan na wax ne sax: "Man tawaddaa lillah rafaahu llah." Ku suufe suufelu ngir Yàlla, Yàlla dala yëkkati. Loolu nag dañuy wax ne àdduna nit ki dafa mel ni ñaari baat ñoo ko ŋànk, bi maanaam ñaari buum. Benn bi dafay alimenté jëmee suuf, benn bi li muy alimenté mooy dafay alimenté jëm kaw. Bi nga xam ne nag dafay jëm kaw, lu koy alimenté di ko gën a suuxat mooy jaam ji suufe suufe lu te Yàlla tax. Li nga xam ne baat bi nga xam ne dafay suufee, dafay alimenté jëm suuf, li koy alimenté mooy nit ki rëy. Moo tax shaa'ir ba daan wax ne: "Inna tawaddaa min arsin wa murtaqi wa bihi taxi ila mahali yartaqi." Kon bu bi jëm kaw daal, lu koy alimenté mooy woyof. Boo woyofee rek, suufe suufe lu, Yàlla da lay yëkkati. Waaye saa yi woo yëkkatee nag rëy, suñ borom subhanahu wa taala da lay suufel, te ku Yàlla suufel kenn mënatu laa yëkkati. Wallahu taala alam wa ahkam wa sukran ci sa laaj bu am solo boobu.
Am na solo, am na solo. Ñu ñëw ci quatrième question bi. Mooy bokkaale, baatu bokkaale.
Tabaan boobu tamit ba tey nekk na loo xamante ne lu ama am solo la, mais balaa ñuy ñëw ci baat bi exactement, dañuy ñëw ci baat boobu ñu tuddee asirk, kañ la commencé dugg ci xeet bi. Boo deltoo gannaaw tuuti ci histoire, dañuy wax ne diggante Adama alayhi salaatu wassalaam ak yonent Yàlla Nuuxin, foofu la baat boobu tàmbalee dugg. Ndax dañuy wax ne diggante Adama alayhi salaatu wassalaam ak yonent Yàlla Nuuxin, dañuy wax ne asrata qurun la, bi maanaam 10 seekal la. 10 seekal moo dox diggante yonent Yàlla Adam ak yonent Yàlla Nuuxin. Donte nag am nañu wute tuuti ci ne Adama ab yonent la woon wala doonutoon ab yonent. Waaye nag ci jamono Adama alayhi salaatu wasalaam, ndax nabi la woon waaye doonutoon mursal. Adama li gën a wér mooy yonent la woon, waaye waxuñ ko woon mu jottali, ndax jamono jooju nit ñi ñëpp dañoo nekkoon ala siraatal mustaqim. Waaye nag biñ demee ba 10 seekal yooyu jàll, ñu commencé gis ne baatu bokkaale boobu te mooy asirk mu ngi commencé dugg ci biir xeet. Boobu la Yàlla yónnee yonent Yàlla Nuuxin alayhi salaatu wasalaam. Yonent Yàlla Nuuxin boobu noonu commencé ñëw nag di woo nit ñi ci njub, ndax boobu ñu ngi commencé jaamu ay xërëm, commencé jaamu ay bant, commencé jaamu ay leneen, comme ni ñu ko Ibn Abbas nettalee ci hadis bi. Nee na diggante Adama alayhi salaatu wasalaam 10 seekal ñoo ci dox. Mu ne jamono jooju yëpp bi fi Adama nekkee, ñëpp ala siraatal mustaqim lañ nekkoon, te ñi nekkoon ala siraatal mustaqim aajo wuñu nag ñu leen di woo di leen delloo si waat. Mu ne li waraloon loolu nag mooy juróomi tur yooyu Yàlla tudd ci Alquran, mooy Wadd ak Suwa ak Yaawus ak Yaawuq ak Nasr. Mu ne ñooñu ay nit ñu baax lañ woon, ñoo xam ne dañ doon jaamu Yàlla, orienté, di jàngale.
Mu ne ñooñu nag bi ñu demee ba génn àdduna, mu ne fa awxa saytaanu ila qawmihim, ne leen ansibu ila majalisihim allazi kaanu yansibuuna ansaaban, te ci ne kon wa sammuha bi asmaihim. Ne na dañu ñëw fekk juróomi tur yooyu, mu ne leen ñii saytaane ñëw wax yu seeni nit, ne leen ñii ay turu nit ñu baax lañu woon, dañ doon jaamu Yàlla, di orienté, di jàngale. Kon dañ leen di nataal, ku nekk ngeen def image bu mel ni image bu ñu yoroon, nga teg ko, samp ko place bi ñu doon jàngale. Saa yu ngeen doxee ba seen xel ak seen xol suri Yàlla, ngeen ñëwaat. Bu ngeen ñëwee, ngeen xool leen ci seen barab yi ngeen leen samp. Su ngeen leen xoolee rek, su ko defee seen xel dana delluwaat ci Yàlla. Su ko defee ngeen delluwaat seen borom subhaanahu wa taala, tuub. Gis nga saytaane ku bon la, mais ku mën a daawa la, ndax moom ñi muy kàtt mooy ñooñu buñ fi jógee seeni doom ak seeni set, ndax xam nañ ni ñii moom lislaam ak tawxiid jiitu na ci ñoom ba ñoom saytaane mënatu leen a am. Waaye nag muy kàtte seeni doom ak seeni set. Ñooñu nee nañ fa faalu, waaye walam tubat, ne ñoom def nañ ko waaye jaamuwuñ ko. Xataa iza xalaka ulaika wa tulusi al alma ubidat. Mu ne bi nga xamante nag ñooñu dem nañ ba génn àdduna, seeni doom ak seeni set ñëw, duñu wax maa faalu abaana wa abaana illa li yaabudu. Nee na lii suñu bàyyi defuñ ko fi woon lu dul nañ ko jaam. Maa faalu abaana illa li yaabudu, suñu maam yeeg suñu bàyyi lii defuñ ko woon lu dul nañ ko jaam. Ñu tàmbalee nag di jaamu xërëm yooyu. Biñ ko tàmbalee jaamu nag la Yàlla yónni nag yónent Yàlla Nuuhin alayhi salaam. Nuuhin boobu noonu ñëw nag di woon nit ñi tawxiid, di leen moytandikuloo bokkaale, ndax ñoo ngi doon jaamu ay bant. Yooyu noonu nag nekkaat mbir yoo xam ne mbir mu am danger la, te mooy mbirum bokkaale, ndax suñ borom subhanahu wa taala mu ngi koy tudd ci alquran ne inna Allaha la yaxfiru an yusraka bihi wa yaxfiru ma duna zalika liman yasha. Te ci ne kon wa man yusrik billahi faqad iftara isman azima. Yàlla nee na du jéggalee bàkkaaru bokkaale, waaye képp koo xam ne bokkaale na ko, mu ne sosal nga ko ab sos bu rëy. Beneen ba ne Yàlla araamal na sa yaram aljanna, te képp koo xam ne suñ borom subhanahu wa taala araamal na sa yaram aljanna, kooku musiba ñeel na ko. Bokkaale boobu nag ba tey dina seddale ko ñaari xaaj, dina seddale ko asqar wa akbar, dina seddale ko bokkaale bu ndaw, bokkaale bu mag, comme ni ko xaafis Ibnu Ahmad alxakami indee ci Sulamul Usul ne fa sirkun nawaani fa sirkun akbaru bihi xuludu naari isla yuxfaru. Ne bokkaale ñaari xaaj la, dina seddale ko ci ñaari xaaj, am na bokkaale bu ndaw, am na bokkaale bu mag, bi maanaam sirkul akbar ak sirkul asqar. Asqar mooy njistal, mooy looy def bëgg nit ñi gis la. Moo tax mu daan wax ne fa sirkun nawaani fa sirkun akbaru, mu ne bihi xuludu naari isla yuxfaru. Mu ne kon Yàlla du ko jéggale nag. Bi nga xamante ne dem na ba ci biir, mu ne fa sirkun akbaru wa huwa fa sirkun asqarun wa huwa riya fastarahu bihi xitaamul anbiya. Mu ne bokkaale bu ndaw buñ ko waxee mooy njistal. Mu ne noonu la ko ki mottale woon yonente yi, noonu la ko firee woon. Boobu mu ngi junju xadisu yonente bi alayhi salaatu wasalaam bi nga xam ne dafa mos a toog, saaba yi wër ko, mu ne inna axwafu ma axaafu alaykum sirkun asqarun. Ñu laaj ko ma sirkun asqar, mu ne sirkun asqarun wa huwa riya. Mu ne li ma gën a ragal ci sama xeet wi mooy bokkaale bu ndaw. Ñu laaj ko lan mooy bokkaale bu ndaw, mu ne bokkaale bu ndaw mooy njistal. Moo tax sa xaafis ne wa sirkun asqarun wa huwa riya fastaraxu bihi xitaamul anbiya. Mu des nag sirkun akbar, mooy bokkaale bu mag bi. Bokkaale bu mag nag mooy nga jël nit ki teg ko place bi Yàlla, jàpp ne nit ki mën na laa lor, wala nit ki mooy dogal, nit ki mooy lor, mooy joxe njëriñ ci lu dul ndigalu suñu borom subhanahu wa taala. Loolu la ñuy tuddee sirkun akbar. Sirkun akbar nag mook sirkun asxar boo ko comparé lay tudd bu ndaw, mais yëpp dañuy wax ne al amru ala haddin sawa, yëpp ñoo bokk àtte, ku ko deeyaale safara rek nga jëm, te al xuluudu fi naari la moom lay jur, mooy sax ci biir safara, te loolu Yàlla nañ ci Yàlla musal. Wallahu alam wa ahkam wa sukran ci sa laaj bu am solo boobu.
Ah, am na solo, am na solo. Xam naa dañuy ñëw yéen ci cinquième question bi, mooy dernière question bi. Ay jikko yu yàqu Lan moo ci organisation wu islam bàyyi sa doom ba mu màgg nga bëgg koo jubbanti daal?
Ala kulli xaalin, sax amaat ci question bu amati solo boobu, mooy dañuy wax ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam dañ ko yónni woon li utammima makaarimal axlaaq. Dañ ko yónni woon ngir lan? Ngir mu mottale jikko yu rafet yi. Waaye lépp loo xam ne tamit jikko yu wàcce la, jikko ju suufe la, mu del di ko orienté, delloosi ko. Loolu moo nekkoon mission bi yonente boobu alayhi salaatu wasalaam. Kon yonente boobu alayhi salaatu wasalaam tamit, suñ borom subhanahu wa taala daan na wax ne kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas, ndax taamuruuna bil maaruf wa tanhawna anil munkar wa tuminuuna billah. Daan na wax ne yéen a gën ci xeet wi. Ci lan? Lu tax ngeen gën ci xeet yi? Mu ne da ngeen di gëm Yàlla, digle lu baax, tere lu bon, walbatiku gëm Yàlla nag ba mu sëkk. Kon loolu dafa nekk waajib ci xeet wi ngir ñu dal di ko def. Dañuy wax ne nag asayqu in qaawamtuhu min sayqihi lam yuqimu tasqifu minhu ma tawa, kazalika alxusnu yazirun atfahu latnan sadidan xamsahu iza aza. Dañuy wax ne maanaam bant boo ko bàyyee bam wow nga ne danga ko jubbanti, su boobaa damm ko rek moo cay tegu. Waaye nag bant balaa muy gën a neex a jubbante day tooy, nekk bant boo xam ne bant bu ndaw la, boo ko jubbantee mu jub. Mais boo ko bàyyee ba mu màgg, toll fa mu war a toll, nga ne da nga jubbante, su boobaa loolu damm ko rek foofu nga jëm. Moo tax dañuy bëgg ndaw ñu dolli ko yar, teg ko ci yoon, jubbante ko balaa muy mat muskallaf. Ndax bu xesee mat muskallaf, su boobaa dootuñ ko mën a jubbante. Dañuy wax ne nag imaamu bu mag daan na ko wax ne dafa mel ni jikko yu baax yi amoon, valeur yu baax yi amoon, mu ne dafa mel ni dafa dañ ci xeet. Boo demee ci Naylul Amaan, daan na wax ne inna nujumal majdi amsat ufala wa silluha alxaalisu adha qad aza ila albaqaaya min unaasin bixumu ila sabili makrumatin yuqtada. Daan na wax ne biddiwu mbaax fenkoon na, bi maanaam feeñoon na, fenkoon na, waaye dafa mel ni dafa mujjub suux. Kon loolu lu mu la bëgg a jëm mooy dafa mel ni bu njëkk jikko yu baax amoon na, kersa amoon na, valeur amoon na, yar amoon na. Mu ne waaye dafa mel ni loolu yëpp dañ koo perte. Mu ne ba mu des tuuti nag ci xeet wi, mu ne ñu tuuti ci xeet yi ñooy ñi nga xamante ne ñoom ñoo koy xeeñcu. Beneen woykat daan na ko wax, mooy Ahmad as-Sawqi, daan na wax ne dafa mel ni mu ne jikko yu baax ña ñi ko fa yoroon dañoo ñëw àndaale ko. Mu ne waaye nag bi ñuy dem, mu ne dañoo dal di yóbbaale jikko yu baax yooyu. Wa innama al umamul axlaaq ma baqiyat wa ishumu zahabat axlaaquhum zahabu. Mu ne dafa mel ni ñooñu ñoo ko indi woon, waaye bi ñuy dem dañ ko yóbbaale. Te loolu nag ala kulli xaalin dafi war a des fekk jamono jaa ngi fi, ndax loolu mooy suñu texe àdduna, loolu mooy tamit suñu texe àllaaxira. Sax amaat ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen tatagal bu baax, di wàcce ku nekk wàccuwaayam, di leen jéggalu. Lu ci jub ci Yàlla la, lu ci dëndëm, lu ci dëng ngeen xam ne ñun ñii la, suñu gàtt xam-xam ak ñàkk a fasaxa. Kon sax amaat ñoo ngi koy jaaraale rek, yow tamit di la ziyaare waale, di la nuyuwaale, di la tatagal bu baax a baax, te ñaan suñu borom mu defal ñu tawfiq ak taysiir. Di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaw, am na solo, am na solo sëñ Pape, question réponse yi. Xam naa dañuy ñëw daw, xam naa fii ak ay fan du yàgg léegi, ndax am na ay question yi nga xamante ni war nañ cee ñëwaat yu bëree bëri daal. Waaw, xam naa du yàgg léegi, incha Allah ñu amaat ay yeneen yu ñu leen dugalal. Am na solo trop trop sax, nga xam daal yu bari daal ci li nga xamante ni lañ moom lañ fi wax. Yàlla baax na. Ñu leen di wax ngeen abonné ci chaîne bi, ndax ay jàngale daal lañ fiy dugal. Waaw, ay wax yu am solo. Abonné leen ngeen di am suñu ay vidéo. Wasalaam.